Dal Nokia, dal Tonnerre, moo koy dal incha Allahu rabbi. Man maa ko laaj, maa koy jël, maa koy duma, maa koy daan si kàttanu Yàlla.
Walaay di nga xam ne góor nga ko sexal.
Dinaa la duma, daan la.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Damaa daan Nokia, daan Tonnerre, te yow laa ciy teg incha Allahu rabbi.
Bii mooy sa dernier dugg.
Su ma paree si yow, continuer sama liste, des na ñeneen ak ñeneen.
Yaa taxaw wax lii. Waaw, bu jour ba na nga taxaw rek dëggal li nga wax, di nga xam ne lépp dëgg la.
Mais ba tey tension yi mu ngi gën a yéeg ci wàllu lamb.
Non, xam nga daf ma fa fekkul, te li ma la wax rek, lu ma fekkul ak loo xamul lu ci xew doo ci mën a répété ko. Mais làmb fii Sénégal la, te ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te benn fan la rek, te benn heure la, benn minute, benn seconde. Kon nañ ko rafetal rek, sunu borom tey ñaan sunu borom may ñu ndam daal.
Mais tey da nga ñëw avec la manière bi ma gis ni tey, macha Allah, yaa ngi tey sa ballon tenks. Lamb ji moo jaral, moo ko jar wala qu'est-ce qui se passe?
Non, du dool ballon tenks bi moom du dara, dañ ma ko jox nii rek. Youssou Ndour laa ko téyel rek, moo ko joxoon muy ñaar, mais du dara, lamb la rek, comme lamb yi ni ñu daan préparé combat yi rek, mais bii xam nga rek da cee gën a rawati.
Waaw, keroog mooy gis Balla Gaye ni tekk, Boy Niang di ko ërtal, Balla Gaye ni tekk. Loolu lu waral loolu?
Non, du dara, loolu dara, xëy na dañ ko digal rek. Boy Niang xëy na moo toll foofu quoi, ndax moom mooy xale, nee nañ moom mooy xale, loolu la ñu wax. Waaw, su boobaa ni mu ko ërtalee ba làmb ja na ko doxalee noonu rek, mu bañ a taxaw quoi.
Mais Boy Niang da ko ñeme trop.
Waaw, garaaw da koo ñeme. Balla Gaye mën nga ko ñeme nii si face à face, mais yéen ñaar rek si digg géew bi leneen la quoi. Te lu mu métti métti, yàgg yàgg, ñun ñëpp, man sa siège entraîneur ba laay toogi, keneen ak keneen, moom Balla Gaye ñooy des si digg géew bi. Te Balla Gaye toll na foo xam ne mbër la boo xam ne dañ koy dolli rek, mais amatul luñ koy yebee.
Ana mbër egsi na?
Non, mu ngi ñëw, ñoo jiitle woon ñun ñëpp.
Boy Niang dina ko laalaat tey.
Non, xam nga tey ji
Daa mel da ngeen ko préparé.
Non, du loolu, laal bi du problème. Man du ma dugg si cadre luy yokk tension, ndax ñëpp xam nañ CNG dafay nekk pour làmb, te texte CNG ñun xam nañ ko. Liñ waxoon yëpp def nañ ko, te teewul ba mu ko laalee ba ma xëyee sa suba ga, man maa bind lettre déposé ko au devant du CNG. Ñambe tontu na ma, rafetlu na loolu, te xam na ni Boy Niang war koo laal ndax bokkul si test yi. Balla Gaye def na fi façon signature bu ne mu kenn mësu koo gis mu teg benn magam loxo, wala mu laal ko, wala mu ne ko dama lay def nii no force. Day signature neexal yëngal dem. Mais nit ak lu mu mën ma respect ak cër dafa am solo, te àdduna ñoo ñuy seetaan, te àdduna ñoo ko. Balla Gaye du fi def luñ koy jéppee daal. Loolu moom xam naa ko.
Nee na dina ko laalaat, bu ko laalaatee tey lan lañ mën a séntu ci Balla?
Non, loolu ay wax la rek, du ko laalaat, du ko laalaat, du ko laalaat, gaw ma ko bokk. Su ko laalaatee sax garaaw. Xam nga laal bi fan la amee solo? Mooy su arbitre sifflé, ñëwal nag ne ko dama lay laal force, damay bëri si xeex force. Foofoo gën a garaaw, foofu ay kurpañ lañ lay ordonné pour nga laalee ko. Am nga droit na ko xaar foofu rek le premier rek, incha Allahu rabbi.
Mais Lamine, barki démb dama fa ñëw laaj la, nga ni Boy Niang wax rek la am ci làmb. Waaw, loolu la ma ci topp.
Waaw, soo gisee man la wax, parce que dañ koo yen loo xam ne ni attanu ko fi mu ne nii. Mooy liñ koy yebee ci Balla Gaye moo ko at. Gis nga leen ñoom chaque jour ñu ngay réunion guddi, réunion bëllëg ëllëg, parce que combat bi lañ attanul. Maa ngi ñaan Yàlla daal le premier, incha Allah rabbi, Yàlla nañ si Yàlla yóbboog jàmm, ñoom ñu bañ koo yàq rek te ñëw bëri si.
Mais Père Bourkhane nee na daan Balla Gaye moo leen gën a doon roi des
Non, daa ah, Balla Gaye c'est le meilleur. Père Beck, Balla Gaye ñëpp xam nañ c'est le meilleur, te li mu wax noonu tamit dëgg la, mais moom duñu daan incha Allahu rabbi.
Gars yi dañ ne yéen da ngeen waaj a bind médical wala affaire combat bi du am le premier janvier.
Dégg xanaa déggoo sama wax léegi fi ma leen tàmbalee ne leen incha Allahu rabbi ba premier, le premier jàmm buñ ko yàq ñoom. Wax naa ko la waxuma ko. Buñ ko yàq moom. Ñun gisuñu dara lu dul bëre, te incha Allahu rabbi Yàlla nag mooy dogal. Yàlla nañu Yàlla gën a may wér gii ñu wér, nii ñu nekkee ñu jàppoo ko ba incha Allahu rabbi le combat bi su yàqoowul si ñoom du yàqoo si ñun mukk.
Père de Gaulle am lu mu wax aussi moom.
Père de Gaulle dafa toog ni 5 minutes la lay may ci làmb.
Waaw, dinañ ko xaar, wax dëgg Yàlla dinañ moom nee na 5 minutes la ñu may, dinañ téye combat bi 5 minutes xool ba pare.
Mais Père de Gaulle nee na Balla Gaye moo gën a neex daan si làmb.
Waaw, loolu Yàlla baax na, loolu yeggaguñ si. Loolu yeggaguñ si, Yàlla baax na waaw.
Lamine, jaajëf.
Ok, kontaan naa sama gars.
Ok grand.
Tafa, ziar naa la bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax.
Waaw, tey gis na nga ñëwaat fi nga xamante ne mooy signature Boy Niang Balla Gaye. Tey nan ngeen di ñëwee encore tey? Parce que la fois passée coow li bëri woon na, mais bii def naa ni affaire yi war na mën a nekkaat loo xamante ni yéen ku leen xam làmb xam ne si làmb ngeen dox, si jàmm ngeen di dox. Tey looy wax tey Boy Niang ak Balla Gaye seen signature bi ñu war a jàkkaarloo ci kanam?
Waaw, avant tout maa ngi leen nuyu yéen suñu mbokk presse bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di nuyu Sénégal yëpp, macha Allah, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla jàmm yàgg ci réew mi. Waaw, dañ ñëw comme niñ daan ñëwee rek, jàmm ak salaam rek. Xam nga làmb moom foo ak ree la, jàmm ak salaam rek, mais làmb ak coow ñoo ànd, mais loolu garaawul quoi.
Mais gis nañu keroog barke Demba Ndiaye rek, yàggul dara si coow ki xamante ne mooy macha Allah ak Boucher.
Ba Balla Gaye wàcc di téye, macha Allah, mu nekk loo xamante ni aussi lu doy waar la. Tey coow loolu, loolu nga si mën a wax?
Balla Gaye geste grandeur la def, mais cooli mënu ma ci sori nag parce que fekkuma fa quoi. Dama gis rek comme gars yi, parce que nekkuma fi woon, maa ngi woon Touba, mais dama gis comme gars yi ni ñu ko gisee ci réseaux sociaux yi rek. Mais may bàyyiloo xel ñi nekk ci ginnaaw mbër yi, mënuñu gën a nekk star mbër yi, c'est très important. Xam nga la ma la ñoom ay gungewaan lañ rek, nañuy dimbale mbër yi. Li ñuy dimbalee mbër yi mooy ñoom ñu ñëw ci yar ak teggin, parce que ñoom fayuñu leen pour ñu xeex. Mbër yi Balla Gaye, Boy Niang la ñu fay, donc ñoom nañ ñëw ak discipline rek pour jàppale seen mbër. Mais xëccoo bi di wane ne maay kii wala bëgg a nekk au devant de la scène amul sens daal, amul sens. Làmb ji nañ ko bëree ci jàmm, parce que sport avant tout day boole mais du taxale. Kon lépp nañ ko def rek ci fair play quoi. Boy Niang daan Balla Gaye jël bu rëy, incha Allah.
Mais keroog Boy Niang gis nañ Balla Gaye ci signature bu njëkk ba, bu ma laal doo ma laal, coow li bëri loolu. Mais keroog dañ ko digal Boy Niang pour mu laal ko wala moo xew?
Boy Niang amul dara luñ ko digal ci làmb ji. E comme moytul yow, moytul oto bi. Boy Niang amul dara luñ koy digal ci làmb ji. Dañ ko bàyyi ak conscience am tranquille rek, lu ko xelam may rek mu def ko. Waaw, amul dara.
Tey lu ngeen indi tey?
Tey ci kanam tuuti di nga ko gis, incha Allah. Waaw.
Mën nañoo xaar Boy Niang ba bi jëwoon bii daf créé show bi.
Waaw, mën nañ ko xaar, mën nañ ko bañ a xaar, comme mën nañ ko bañ a gis. En tout cas dina ñëw remplir contrat am daal ci jàmm ak salaam, ci yar ak teggin. Waaw, loolu la ñuy xaar.
Dégg naa la, Tafa.
Waaw, jaajëf te.
Merci beaucoup.
Alliance bu arbitre sifflé di nga xam ne ni maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Man ak yow fii du sax làmb ngay nekk fii di feemu.
Dëgg la sa bopp rek nga xool, dama lay neexal ak géem, neexal la suite, teg bësal bësal bi.
Sa ŋaata gi ngay tëj, wax ji ngay wax dafa bëri, toujours nga def émission di jéem a xëw.
Arnaque bi da lay dal, Kapsin Zambala bi la, baana baana bi arrivé Congo cinéma de Paris.
1000 combats ma daan la 1500 fois, ma la jàppee nga xam ne doo si dërëm.
Arnaque bi da lay dal ngay palaxu noonu.